Mësuma koo dégg nag. Sama diggante suñu borom.
Kon tey waa Sénégal mën nañ jàpp ne sa diggante ak sa borom, sa propre initiative la, kenn ngemb la.
Déedéet, te Yàlla bi ma tiim seede na ma.
Bon, kon Latif, loolu leer na. Latif.
Waaw, loolu moom leer na, mais yi ma dama remarqué ne soxna yi ñi nekk sa ginnaaw dañu bëri, te xam nañ ne Sénégal soxna yi ñooy fale. Yow, sa diggante ak soxna yi, wax ñu si tuuti.
Ba waroon nga ñëw topp ma ci sama tournée yi ba seet, am na sax ñuy daanu leer.
Latir, Latir, ñi à côté de ñi daanu leer, am na ñuy yuuxoo si marché yi. Quel sentiment, ban sentiment nga am si loolu, madame? Ça doit être dur, ça.
Lan noonu?
Ñëw di leen laaj bopp réew mi, ñu laa yuuxoo ne la fii doo fi jaar.
Déet, yuuxuwuñu de. Dégguloo ma ne leen yéen lu nekk yéen a koy defar, yéen a koy yàq. Yuuxu amu fa. Dem naa marché ba, marché au poisson bi may def sama tournée Ndakaaru, foofu laa jëkke. Jigéen laa, fu ma war a jëkke? Jigéen marché la war a jëkke ci yoon. Sama warigal laa def, sama warigal laa def en tant que femme. Mënuma weesu marché di ubbee sama campagne feneen. Ma dem ci marché au poisson parce que ku lekk ceeb bu neex ba mu saf sap, jën nga ko toggee. Kon nag sama warigal laa def, dem. Ba ma egsee, j'ai été très quand même courtoise. Du ñu egsi ak garde corps yi wàcc ak quelques-uns sama staff, ñu dañu bëggoon visiter marché bi parce que ñun du ñu yar, du ñu forcing. Mënoon nañu def forcing parce que ñaari nit mënu tey 100 nit wala, parce que mëtoon nañu au bas mot une quarantaine ou 45 personnes. Xam nga bu ñu bëggoon def forcing, ñu fa def forcing dugg. Waaye nag ñun du ñoo yar, ñun xamuñu forcing. Ba ñu egsee, ñu laajte, ñu ne ah, marché bi kat dafa am directeur. Nee nañu sax directeur bi primature moo ko fa teg, wax nañ ma ko it. Ñu ne daal balaa ngeen a ñëw da ngeen a waroon a ñaar autorisation. Ma ne est-ce que dugg possible na? Laaj leen, ñu ne déedéet, directeur bi xëy seegul. Te kat boobu 11h mi day door a jot, directeur bi moom xëy seegul, xëy seegul ba 11h30.
Bon, très bien, donc je pense que.
Xëy na suñ ko fa fekkoon, xëy na suñ ko fa fekkoon mu ubbi. Waaye loo xam ci directeur buy xëy après 11h.
Diouma Dieng, ba tey ci wàllu rafle mbooloo gi, sa diggante ak M23, da nga bootu ci M23 pour mën a def say discours devant les caméras avec derrière un public.
Déedéet, defaguma discours.
Intéressant.
Bi ñu commencé campagne ba léegi, mësuma def discours.
Si mbooloo mi ñu lay gis, si mbooloo mi.
Déedéet, Mësuma ko def.
Si mbooloo mi, si mbooloo Si mbooloo M23.
Déedéet, mësuma ko def. Waa, dinaa ci nekk, mais mësuma ci accepter def sama discours.
Lan mooy seen diggante?
Man sama discours dama koy def ci samay proximité, fa samay nit ñi ma soppe nekk. Man du ma imposer samay camarades ñu di ma jël ci M23.
Sa diggante ak M23, Diouma Dieng, sa diggante ak M23.
Mësuma def discours ci M23.
Seen Sa diggante ak M23 la ñu Lu tax?
Te mën ngeen ko contrôler. Bokk naa ci. Mais parce que man nekkuma camp wu Ablaye Wade. Boo nekkul camp wu Ablaye Wade tey fi ñu toog, man camp nga war a nekk? Muy opposition.
Léegi
Y a que deux camps. Opposition ou Ablaye Wade.
C'est que waa M23 dañu am seen programme, un programme commun qui tourne autour du retrait de la candidature de Wade.
Mais moom la ñëpp di xeex. Waaye ba ma gisee léeg-léeg ku nekk demal sa bopp, ah, man itam ma demal sama bopp rek.
Waaye ba tey.
Léeg-léeg ma dégg ci rajo ñu ne diwa nga Pikine, diwa nga Géejawaay, diwa nga, ma ne waaw, lii lan la? Parce que premier jour ba mu demee ca marché ba ba léegi damaa daal di teylu. Ma ne comme man dama topp ci ay nit dugg fa, lu ñu nekk daal naa ci nekk, lu ñu nekkul nekkuma ca. Te itam noonu laa def. Mais bi ma gisee léeg-léeg ci rajo bi ak ci seen naataango journaliste yi, yéen a ñuy informé diwa nga fële, ma ne waaw, man comprendre tuma sax affaire bi dara. Du ñu ne M23 te ku nekk yaa ngi demal sa bopp, lu Juma Jaxate di xaar. Ma daal di jël sama staff, man tam def sama proximité, mu réussir ma nag lool lool.
Waaw, ñu wax un peu si loolu politique. Xam nga yow yaa ngi wax sax ne politique yi dañ lay jaaxal, li ñuy wax ak parfois li ñuy def. Yow nga ne styliste ñëw dugg ci langue politique bi, loolu noonu noo koy dundee, li ñuy wax ak li ñuy def ak.
Man ñi jigéen laa. Ba may dugg ci kii na mu tuddati ñaw bi, nii la ma bettee, daf ma bett. Dama xëy rek ñu jox ma ay commande, jox ma avance bu duun. Fekk booba tak maa ngi gagné 80 000 francs de salaire par mois.
Ma ne atee maa wuti sama ñaari tailleur marché, duggal leen ci sama garage, ñu ñëw commande bii, ma encaissé xaalis bi balaa ma ko jox keneen. Lii ma duggal ci ñëw dugg ci rek pour defe ne 2 jours 3 jours laa ci am. Affaire yi neex, clients yi di ñëw, may créer daal di ciy des. Te nag dama jig jigéen, gis nga ni ma duggee ci politique bi, c'est comme ça que loolu laa duggee woon ci ñëw. Te yaakaar naa ne ni ma duggee aussi ci politique bi, yéen bu ngeen defee seen autocritique ci une semaine de campagne, war ngeen xam ndax progressé naa wala dama dellu gannaaw.
Diouma Dieng Diakhaté, candidate à la présidentielle de 2012. Merci. Merci. Donc Diouma Dieng Diakhaté, candidate à la présidentielle. Léegi ñu dugg ci fond wu waxtaan bi.
Waaw.
Maanaam Latir, programme bi. Diouma Dieng, Tey jii ana lan mooy xolu programme bi?
Programme. Waaw. Juma dañu koy dégg mi ngi wax rek, mais pour Juma déggaguñ la nga wax programme boo Affaire yu concret daal maanaam.
Ah kay. Yéen da ngeen dul déglu, du ngeen seetaan télévision bi wala.
Ah, du ñoo kaa defar.
Damay wax damay wax lu concret.
Ñoo kaa defar di.
Comme par exemple yow, yéen xam nga fan yële ba mu amee coupure courant yi, yéen tailleur yi sonnoon ngeen si.
Waaw.
Wax naa ko.
Waaw.
Même da nga ma seetaan tey ci ngoon. Wax naa coupure courant yi.
Waaw, léegi yow boo jëlee Boo jëlee courant, boo jëlee nguur gi.
Ak ndox yi. Ak courant bu cher bi.
Waaw, loo fas yéene si courant bu cher bi?
Courant bu cher bi, il faut ñu seetaat ko. Man sama bopp, su ma jëlee exemple ci sama bopp, léeg-léeg mu tukki 2 semaines, damay tëj sama kër. Gardien bi daanaka du taal lu ëpp ñaari lampe, parce que am nañu poto lampe ci buntu kër gi. Waaye su ma ñëwee, facture bi du changé mukk. Bu yokkuwul du changé, te du man rek. Da ngay seet ci nawet bi, presque coupure yi dafa bari. Waaye est-ce que yéen seetlu ngeen ne seen courant du montant bi du changé mukk, day yokk rek? Man nag loolu moom ma xaw a jaaxal, que ñu ne sax courant cher na, waaye bu nawet ñëwee nga xam ne coupure yi dafa bari, bu boobaa nag taux bi war na wàcce.
Alors donc
Mais toujours tu payes la même chose ou plus.
Le constat est là.
Le constat est là.
Voilà, ñun ñëpp constaté nañ loolu. Constaté Léegi nag li je pense que li Latir bëgg a wax li am mooy déjà laaj bu njëkk bi mooy lan mooy sa xolu programme.
Mais loolu vous trouvez que c'est normal?
Mais comme commencé nañ si wàllu électricité bi, il faut nga wax ñu yan solution nga si apporter concrètement, parce que dans le show électoral, il faut aussi ngay wax lu ñu mën a teg baaraam.
Électricité bi, il faut que ñu jublu ci di koy saafaraal. Du dem louer ay groupe de. Yow seetal Sénégal lu mu rée, nga jël ay milliards def ko ci groupe électrogène, ne da nga ñu bëgg a jox courant. Or mënoon nañu defaraat barrage yi, yokk leen, indi courant bi, xëcc ko comme ni yeneen dëkk yi di def. Ñu naan groupe électrogène, buñ la waxee prix bi, des sommes faramineuses. Sénégal daal.
Il y a quand même le plan Takkal, madame, le plan Takkal, hein.
Tàkkal ak groupe bi.
Waaw.
Ak groupe électrogène.
Le plan Takkal.
Tax na courant dellu si.
Mais madame, donc on est d'accord que le constat est là. Ñun li ñu bëgg a xam Ñun li ñu bëgg a xam mooy.
Tax na groupe. Est-ce que tane na?
Mais lan ngay def, madame?
Man biig dama coupé de.
Oui, mais lan ngay def?
Almadi dafa coupé biig.
Lan ngay def, madame? Lan ngay def pour faj saafara, pour indi saafara ci loolu?
Multiplier barrage yi, multiplier barrage yi, indi courant bu wóor.
Très bien. Alors si programme bi, sa programme, madame Diouma Dieng, lan mooy xolu programme bi sa
Xolu programme bi, xam nga fu mu koy jëkkee? Ci ñii ma duggal ci politique, am yaakaar ci man, lu saafaraal chômage bi. Loolu foofu lay jëkkee. Door a ñëw, parce que chômage bi, li koy saafaraal tey mooy jéem leen a insérer ci ay projet, wutal leen ay financement bu, parce que mënuñu recruter ñëpp.
Noo ko naree?
Su ma leen ne bu ma nekkee président de la République, chômeur dootul am Ndakaaru. Même su ma ko doon wax, dinaa wax ci lu ma ko tëral ba chômeur war a du ma ne dina ñàkk de, waaye dinaa ci saafaraal incha Allah lu bari. Parce que bu boobaa boo leen di dimbali, wutal leen ay microfinance, di leen jàppale ñu demal seen bopp. Te kat chômeur yi ngeen di gis, di ci ëpp ay diplômé lañu de. Man de xaw ma woon ne sax chômeur yi, man dama def ne bu ñu ne chômeur rek analphabète la. Déedéet, maîtrisard yaa ngi ci, médecin yaa ngi ci, métier yëpp a ngi ci.
Waaw, ñu ngi xaar solution bi.
Man sama staff ay informaticiens yu doué lañu.
Très bien. Alors lan ngay def?
Ñu mën a bind ngi ci.
Oui, les solutions, madame.
Solution bi mooy financer leen pour ñu mën a demal seen bopp, ñu am accès au crédit, faciliter leen aussi paiement wu crédit yi. Crédit 50 000 francs ak 100 000 francs, lu muy jëriñ doomu aadama ci mutuelle yi?
Te kat parfois duñ lay laaj sax garantie. Bu ko defee doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, sa fit yi nekk ci 10 000 yoo war a fay. Di nga ko mën a liggéey ba mën ko fay ba am ci dépense? Mënul ne, mënul ne.
Très bien, donc madame, merci, merci beaucoup. Alors Juma Dieng, boo ko dégloo ni muy waxee, li muy wax mu koy tibbee ci xol bi. Donc semeurs yi ñoo ko ngemb, mu mel ni lu ko ñor la. En revanche, dafa mel ni chômeurs yi rek ñoo nekk ci Sénégal.
Waxuma la loolu de. Danga ma laaj fi may jëkkee.
Waaw, après lu ci topp.
Ak ne la foofu laay em du benn.
Jigéen ji fa nga njëkkoon a dem, le micro pour ñu gën la mën a dégg.
Yow danga ma ne.
Fa nga njëkkoon a dem mooy ca marché ba. Alors ca marché ba, ku nekk xam na ni jamono ji diwlin seer na, ab ceeb seer na.
Lépp seer.
Ak lépp a seer. Léegi looy def pour indi, pour wàññi ceeb Waaw.
Ndugg yi cher na. Denrée alimentaire bi ci boppam moo cher, lépp cher.
Le constat est là, maintenant noo koy fajee?
Le constat est là. Li ma koy faje, jox jumtuwaay ñi nga xam ne duñ daa bëy, parce que légumes yi duñ ko doon bëy Sénégal. Ah, léegi importé ëpp ci marché yi. Supermarché boo fa demee doo fekk un produit boo xam ne duñ ko liggéey au Sénégal. Loolu dafay rey suñu agriculture, da koy rey. Nañu jox jumtuwaay jigéen ñi ñi nekkoon ci àll bi di bëy, ñuy bëyaat légumes yi. Nañu bëy légumes yi di ko indi ci dëkk bi. Fii lépp lu ñuy lekk mën nañ ko liggéey fii ci Sénégal. Mais bu ñu amul, bu seen loxo jotul seen ginnaaw, boo déggee bëy dangaa lekk, dangaa naan, say nelaw dafa wér. Boo déggee xëy 8 heures du matin wala 6 heures du matin di jëmbati tomate ak kànja ak ay et cetera ak bisaab yeeg ñoom seen yi, bu ñu ko naree lim duñu fanaan fi, day fekk sa nelaw wér. Coupure yu bari yi aussi du neexal agriculture. Agriculture, courant daf ci am solo. Bu courant amee, ndox am. Seetlu ne bu coupure yu baree rek ndox ñàkk, looy arrosé?
Très bien, alors madame.
Te teen yi amatuñu ndox.
Voilà, ku nekk xam na ni crise am na secteur yu bari, waaye tamit sécurité manqué na ci Sénégal. Daanaka 2 fan yu nekk nga ni dégg nañ ñu rey nañ nit bërëb sàngam. Ana lan ngay wax pour askanu Sénégal mën la fal, mën a yeewu seen kër, mën fa génn, mën fa duggaat waxtu wu leen neex, méngóog seen coobare?
Xanaa yokk Dispositif yi, yokk dispositif yi ci sécurité bi daf ci am solo. Nañ ko yokk, nañu yokk gendarmerie, personnel bi, nañ yokk police, parce que ñooñu ñoo yor sécurité. Nañu yokk nombre bi ñu mën a dimbali population bi, parce que rey yi metti na. 2 jours, 3 jours bu jot léegi. Te loolu kat demoon na sax ba portable dindi na ko fii, parce que portable yi daanaka am na seen warigal bu ñu ci mën a def. Tey boo bëggee kii nit tout de suite, portable bi wàññi na ko, wàññi na agression yi, waaye doyul. Nañ yokk personnel bi. Xaalis am na ci kees yi, nañ ko yokk.
Xaalis fan? Man xaalis moom si kees yi?
Kees am na xaalis, am na ci kees bi. Boo nee salaamaaleykum ngay nuyoo, sooy ñibbi ñu jox la 50 millions paas.
Dañ la mës a jox 50 millions paas?
Man de joxuñu ma ko, waaye toujours ngeen gis ko ci télévision. Bu ngeen ko gisul it, làmb ngeen ko, daj ngeen ko.
Mais Juma, su may déglu damay xam ne am nga programme, mais programme dafa am lu ko lal, dafa am, dafa laaj xaalis, comme financement yi ngay wax ci sama mbokk chômeur yi. Yow, xaalis boobu foo koy jëlee? Financement yi, xaalis fu muy jógee?
Mais fu muy jógee? Gouvernement amul xaalis.
Ah.
Kees amul ci xaalisu gouvernement bi. Gouvernement lu tax muy dem Assemblée nationale, ministre bu ministère bu ne wote budget pour ñu mën ko jox budget. Kon da nga bëgg a wax ne Abdoulaye Wade, budget yi ñuy wote di ko jox ministère bi, Abdoulaye Wade da koy génne ci poche am jox ko ministère yi? Loolu nga ma bëgg a wax?
Waaw, non, pour financer chômeurs yi, xam nga chômeurs yi, comme ni nga wax, dañuy xaw a takku.
Ak microcrédit bi.
Boo leen naree financer, foo jëlee xaalis boobu? Xanaa da ngay bàyyi dara benn.
Bailleur de fonds yaa ngi fi.
Ah.
Gis nga, suñu gisee ne yow liggéeykat nga, dëkk bi lépp ci yoon la dox, nee naa la justice am fi, ñu teg lépp ci yoon, bailleur de fonds yi du ñuy ñëw jàppale la. Waaye bu fekkee ne da nga nekk ci dëkk boo xam ne boo ne bisimilah sax ñu ne la 50 000 ngay passé, raxmaani ñu ne la jox leen ko foofu 100 millions, ñuy fowe xaalis bi, di fowe suuf si. Te léegi kat daanaka pauvre amatul ci ñoom ñii, pauvre amu fa de.
Latir, ku yabu jàngi Fatiha, comme boo ne bisimilah am 10 000.
Waaw, rahmaani 100 000, 300 000.
Mesdames, messieurs.